Ak fu la mënta denc ci àddina, armeeru njaago, armeeru tubaab, armeeru musulman, ci suuf la. Mosu laa gis suuf armeeru am soow wala armeeru am ndox, suuf suuf la. Nañu gëm ni suñu borom tey ak foo mën bu la suuloon armée di gën a riche ci àddina, bu la suñu borom bëggee récupéré, da lay récupéré ci biir, dugal la fi nga war a tëdd. Yàlla nag ay mbiram ay kii maanaam kenn xamul lan la. Bu la suulee ci kees, jàppal ne ci suuf ngay mujjee. Ñu suuf la ci kër gu rafet, ci Yàlla bu lay récupéré sa takk neer lay bàyyi nag suuf. Suuf suuf la. Gis gëwuma suufu njaago, gëwuma suufu jullit, gëwuma suufu kii, suuf suuf la.
Maanaam li nga jëf rek moo la fay fekk.
La nga jëf rek fa la lay fekk ci àddina. Nit a gi naan sàngara, nit a gi def lu bon, nit a gi def, ñu suuf ko ci armée di gën a bon ci armée yi, Yàlla fay ko xolam jëfam bu baax li muy def, Yàlla leen ko ci foo xam ne fa la war a tëdd. Des fois ñu jàpp nit yóbbu ko bàqee, nga foog ne mi ngi ca bàq, jëfam la, jëfam moo koy bàyyi ci bàqee. Des fois nit gaa ñu yóbbu ko Màkka, Màkka lañ ko war a suuf, jëfam ku baax moo koy bàyyi ca Màkka. Gëwuma armeeru géwal, armeeru joolaa, armeeru njaago, armeeru sonike. Suuf suuf la, man fa laa gis, fa laa toll man. Suuf suuf la, man fa laa gisee, sama xel fa laa toll man, sama philosophie en fait, suuf suuf la. Yàlla nag mooy cërale, Yàlla moo xool aji texe texeet la, Yàlla mooy xool aji ngëneel ngëneel la, Yàlla mooy xool jëf sa jëf ci baax ci àddina, Yàlla suturaal la. Waaye gëwuma armeeru bii, gëwuma armeeru. Xam lu ma gëm ci àddina? Heure boo génn àddina nan la sang, heure boo génn àddina na nga laab, heure boo génn àddina nan la jullee, fi la war a suul ñu suul ko. Ku nekk nag sa tarixa, ku nekk sa yoon. Mosoo gis ku dee ñu suul la ci piscine, mosoo gis ku dee ñu suul la ci géej. Ak loo génn àddina, génn ci suuf ngay mujjee. Ala kulli alin, Yàlla dafa bind asamaan, bind suuf, mënoo fexe ba dund suuf ci suuf. Kon nag nañu bàyyi lépp ci loxoy suñu borom. Yàlla moo xam, Yàlla moo xam li muy def, Yàlla moo bëri yërmande, Yàlla moo am ngëneel. Da ngay xool fii nag, Yàlla moo am ngëneel. Waaye li ma gëm daal mooy suuf suuf la, loolu laa gëm.
Kon ñi nga xamante ni ñi ngi si doon def genre waaso yooyu, maanaam ban parole boo xamante ni wala boog ban delloo si Yàlla nga leen mën a wax loo xamante ni lii bu amatee dootuñu ci wax?
Wax bi man comprendre ma nu mu demee, nan la.
Waaw, genre dañ doon wax ni waruñu ko denc armeel yi, non, waruñu ko denc fii, waruñu ko denc fii, genre maanaam wax bu ñaaw boobu.
Armeelu géwél ak géer.
Voilà.
Waaye mais armée géwél ak géer fa la ne.
Waaw, xam nga man yi dañ doon wax ci yooyu, mu mel ni la woon ba tey wëndiwul, te yooyu gëj nañu ko gis, mën nañu sax amatu fi.
Waale ma laaj la, soo amee géwél feesee am ku dee, fan la ñuy suul après? Armée géer des mais ñuy def.
Géwél dootul dee.
Loolu amul waaye non, loolu ma duma ci débat parce que loolu dafa sensible en fait. Ay armeer moom, armeer man duma ciy xóotal en fait. Waaye suuf suuf daal suuf la, fa laa mën a xool, suuf suuf la. Ak foo mënti dee suuf la lay suul, ak foo mënti dee ci àdduna, bu la suulee ci karo sax ci suuf ngay mujjee. Yàlla xamul, Yàlla deful suufu njaago, deful suufu géwal, deful suufu musulman, deful suuf suuf la. Man damaa gëm ni suuf rek suuf la, ñun ñëpp ci suuf la ñuy mujjee. Yàlla daa bind asamaan, da nga am asamaanu géer, asamaanu njaago da nga mës a gis, asamaanu jullit da nga mës a gis, asamaan suñu borom, suuf suuf Yàlla la, suuf suuf la. Fa laa gisee nañu déppale ci, nañu delloo xool ci, nañu delloo xel ci suñu borom. Te Yàllaay sàkk, Yàlla mooy xool li ko mën a def. Mais daal li ma gëm daal mooy suuf suuf la, un point un tiré ci suuf.
Suuf suuf la. Mu nekkoon benn pàcc boo xamante ni dañ ci doon ñëw, ndax booba tey ñu ngi gis ñenn ñi di génn ci wax, te it mën nañu éviter yooyu comme ni mu ko waxee rek. Mooy dëgg la, Yàlla moom moo sàkk ñun ñëpp, kii mu def ko lii, kii mu def ko lii, waaye ñëpp jullit lañu. Tey képp koo xamante ni génn nga àdduna te nga doon jullit mbaa chrétien, lépp loo xamante ni sa religion wax na ko, waaw, say mbokk dinañ ko jéem a def telle sorte que ni ko Yàlla di waxee ñu jëm ko matale kooku nga xamante ni moom mooy aji dem. Kon dañuy ñaanal suñu borom, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Moo tax deewu soo bis metti, lu la nga ciy dégg. Man sama dee lay xalaat. Barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Des fois ñun il faut ñu xalaat suñu génn àddina suba. Yal na yéex nag,
Amiin yaa rabbi.
mais day métti trop ñu suñu dee.
Waaw.
Des fois nag il faut nga xalaat sa bopp suñu nii génn suñu dee, bu dee day métti lool, di nga dégg lu ne, sa yaay naqar rek, ci naqar lay dëkk. Te sa doom nga xam ko, nga yar ko, mu màgg ci yow, mu génn àddina tey, nga dégg ci version bu ne ci àddina, nga dégg ci lu ne. Ñu xam ne naan la kii daa bon, ñu taf la wax ci yow lu ñaaw, commentaire yi def ci lu ñaaw. Moo tax ak lu neex neex neex, lu méttee métti, des fois damay reculer man kese xalaat kii ñu taf ni soo mën nañ maa taf, kii ñu wax ni mën nañ maa taf, parce que ñun ñoo bàkkoo taf, ñun ñoo yaroo, ñun ñoo nekk ci taf. Kon tey ñun bu ñu génnee àddina tey day métti trop ci ñun. Il faut Yàlla yërëm ñu lool.
Amiin yaa rabbi.
Il faut yërmande Yàlla wàcc ci ñun, te suñu dee du gaaw fay, parce que chaque fois dañuy dee ñun, dee bu bees mooy ñëw ci ñun chaque fois. Moo tax chaque fois damay xalaat tey, yal na yéex nag, yal na yéex, mais ñun sunu dee day métti lool. Ku ñuy taf chaque jour, ngay taf nit chaque jour, wax chaque jour, mais day métti. Moo tax chaque fois ma naan lii li ñu nekkee nii, man bala maa génn àddina yan naa ko bàyyi. Barke alxuraanu karim, bala maa génn àddina yan na ma ci Yàlla jëlee, ma bàyyi ko nekk ci leneen. Dama koy ñaan suñu borom, dama ko suñu borom may. Yàlla mi ngi ma ci suturaal nag, waaye xam naa du wëy, xam naa du àdduna, xam naa du ay xale yu ay xamuñu, ay xale lañ, ay xale yu ndaw lañ. Ñun ci yoon dana waroon dem jàngi métier, ci yoon dana waroon jàngi soudeur, ci yoon dana waroon jàngi mécanicien. Ñun tollooguñu ñun fu ñu lii di tiimee, ñu nekk influenceur yi gën a macha Allah nag, nekk guñu yu mag, mais yu ne nit yu nit di déglu, ñu waruñoo toll foofu, parce que sénégalais yi ñoo nu bay bayal ñun la, ñoo nu may doole ñun la, ñoo nu yokk kàttan ñun la. Parce que soo génnee ñu naan xoola xale bi daa bëri influence, xoola xale bi daa bëri, looloo ñuy jaay ba looloo ñuy lor suba, ba loolu moo ñu dugal ci ay tuuxi duuna. Moo tax bala maa génn àddina yàlla ma Yàlla génne ci lii. Damaa xam ne du mucc, damaa xam ne du lu baax, damaa xam ne jëmu kër, damaa xam ne du àdduna. Parce que ñun bu dee dee bu métti la ñuy dee, dee wax bu nañoo dee nag ci dee bu sedd, waaye di nga gis commentaire taf bu nekk ci àddina, sa yaay di dund naqar, naqar boo xam ne naqaram la ci àddina, day nekk ci yow. Sa doom moo wax lii, sa ndam la, sa doom moo génn fii, sa ndam la. Waaye bu génnee àddina nga xam ne sa doom li mu doon def tey ci àddina mu yëgoon du ko tere avant, parce que du àddina, du àddina de, lépp ñu yomb ñun. Ñun tey ñun buñ rombee tey ñëpp lépp ñu yomb macha Allah. Mais nag suñu àddina bala àddina di jeex wala balaa àddina di yàqu, ci ay tuuxi duuna la ñuy dëkk yu méttee métti, parce que xam naa ñun li ñuy def baaxul. Taf nit wax ci moom lu ñaaw, xam nga fu ko yaayam jëlee, xam fu ko yaayam juddoo, wax ci moom lu bon, taf ci moom te ba nga taf ci nit ñu may la 1 million, 1 million yooyu mooy doon tooke ci yow. Bala ngaa génn àddina gisoo ñun bala ñoo dee dañuy kesal, bala ñoo dee tey feebar dañuy dal, bala ñoo dee tey dee bu gën a métti ci àddina la ñuy dee, dee boo xam ne du fay ci internet bi. Chaque jour ñu taf la, chaque jour ñu wax ci yow lu ñaaw ci TikTok bi, sa nooni di xanaa xam nga boo dee am na ñoo xam ne da lay sa noon de gën a yokk ci àddina. Da ngay gis ku la taf wax ci yow lu ñaaw, xoole kii indi sa TikTok loolu def lu bon, taf ko wax ci yow, génn sa jaaro, génn sa lam bi nga bënnoon, génn sa jumba di ko taf naan xoole kii ni la nekk ak commentaire yi. Moo tax ñu suñu dee day métti lool te ñun ay xale lañ. Yal na nu Yàlla suturaal, yal na nu Yàlla sàmm, yal na nu Yàlla aar. Waaye damay ñaan Yàlla daal, Yàlla mi ma dugal ci lii, yal na ma suñu borom génne ci darajaay Seydina Muhammad, yal na ma ci Yàlla génne. Waaw, sérieusement, man damaa dem ba ragal ci àddina, damaa dem ba tiit ci àddina, parce que ñun rek ay dee, ñun rek ñooy dee. Ku génn télé 6 ans balaa 7 ans yi mat nga génn àddina wala feebar dal la. Kon xam nañ liñ nekkee lii affaire jinne la, ku nekk lay seetaan ci àddina, te amu kenn amu ci gàllaaj, kenn amu ci sëriñ, kenn amu ci ku la mën a ñaan. Ñun rek dañuy dem ak suñu fugg ak suñu kattan ak suñu succès, dañuy fàtte Yàlla am na, dañuy fàtte sëriñ am na, dañuy fàtte waajur am na, parce que suñu succès la, suñu ndam ak suñu mbégte moo tax man damay ñaan Yàlla bala maa génn àddina, yal na ma Yàlla génne ci lii. Di ko ñaan àddina, di ko ñaan sénégalais yi nag, damay ñaan, waxuma ko nag, waaye damaa dem ba ragal, damaa dem ba tiit sama bopp, damaa waajur nag ay doom, damaa dem ba ragal. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man Pawlish moom musuma ragal, man damaa dem ba ragal. Xoola ci at bi ñoo ci ëpp lu ci dee, xoola at bi ñun ñoo ëpp ñi ci dee, ñu rek ñooy dee. Xoola at bi yow boo xoolee, xoola at bi, xoola at bi ñun ñoo ëpp luñ ci dee. Influenceur, tiktokeur, ñu képp ku génn média, xool yow defal ko saabi rek nga xool. Ñu ñooy accidenté, ñu ñooy feebar, ñu ñooy dee. Kon xam nga ñun li ñu nekkee jëmul kër, li ñu nekkee baaxul. Yàlla mi ngi mot, Yàlla mi ngi woon dooleem, mi ngi woon xoolal ci tolof tolof yëpp ñun rek lay dal. Kon di ñaan Yàlla, Yàlla mi ma dugal ci li, Yàlla ma ci borom génne ci darajaay Seydina Muhammad. Damaa dem ba ragal, waaw, man moom ragal naa moom sérieusement, waaw, ragal naa.
Yàlla nañ ci Yàlla génne ñun ñëpp ci loo xamante.